Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal sunuy rëcc-rëcc, sunuy bàkkaar, yan xam ak yañ xamut, yañ yëg ak yañ yëgut. Te Yàlla bu Yàlla jëflanteeg nun ci niñ mel, waaye Yàlla na Yàlla jëflanteeg ñun ca nam mel moom. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci buñ demee ci Alquran, danañu ca fekk yu bari yoo xam ne day nettali la weesu, di ñu wax li ñu nekk nuñ ciy def ak bu ëllëgee fu muy mujj. Am na ca baat bu mu tudd, tuddaat ko, tuddaat ko, mu mel ne suñ doon laaj yenn ci yim gën a bëgg te yem yi bëgg ku ko def, ba ci jiitu mooy nangul ko kim doon ak lim doon te teg tànk fa mu ko teglu. Waaye bu amee bu cay topp, xam na ne nun am na lu ne ci nun loo xam ne léeg-léeg mu def nu kudul kañ doonoon, def nu ko doyadi. Moo ko wax ci Alquran: xuliqal insaanu daifa. Mu mel ne nag bu ñu laajoon ci yim gën a bëgg ba ana bu ca gën a jege nit ki, nga xam ne kenn ku ne mën na koy dëkkri def te du yàqal moroomam dara, nañ ko déglu ci Alquran: wallahu yuridu an yatuuba alaykum. Yàlla yim gën a bëgg bokk na ca kuy tuub. Xam nañ ne, xam na ne ay tooñkat lanu te ñuy doye di lañ léeg-léeg. Moom bi nga xam ne nag moom bind di ñu wërsëgal, nit am moo ko ko jox. Bu fekkee xam nañ bëgg-bëggam dëgg-dëgg, lu mu yaafus yaafus war nañ caa mën a jëm. Muy kenn ku nekk léeg-léeg mu dem ba yàgg rek mu wàññi ko waat, geesu gannaawam, xool yim jàpp ne jag na, mooy yam xam-xam ko teg, mu sax ca ba ba muy gis lu ko tere. Yi nga xam ne nag ay rëcc rëcc la te xam na boppam, mu jàkkaarloog subhanahu wa taala, tuub. Tuub nag, jàngalekat yi jàngale nañ ko lu bari. Ba ca jiitu mooy teggi tànkam fa mu ko tegoon, rëccu lu taxoon ma di ko fa teg te fas yéene duutu ko fa teg ba mukk. Moo taxoon mu yónni yonent yi alayhimu salaam di jàngale nit di def ba wàccoonteeg benn ci Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi, muy nu ñuy def ba mu jéggal leen. Ndax kat dafa am fu mu dugaloon foo xam ne dara yéesu fa woon, lépp nga fa woon. Moo ne woon sunu maam: uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu shituma. Lu leen bëgg mi ngi fi, lu leen neex def leen, ba mu des nangam. Nangam joojee nag, kenn ku nekk mën na koy dund, ndax ab tere la. Moo xam muy la sunu maam laaloon, la taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin, wala muy leneen loo xam ne rek da koo tere. Léeg-léeg nit taxaw wàññi ko waat, xool gannaawam. Loolu dana yombal yoon wi lool ngir ñu delluwaat foofee ñu dëkkoon, te moo dàq fii fuuf, moo ko gën a yàgg. Moo waraloon mu yónnee ay téere yi ndaw yi daan indi, muy lay wu leer nañ ci ne kii li muy wax du waxi boppam. Ndax am na ci yooyu ku ñeme dañ laa déey. Yooyu yépp nag lam doon tegtale moo yoon wu jëm aljanna rek, delluwaat aljanna ci jàmm. Moo tax mu wax ci Alquran ne Yàlla foo ko fekk la muy digle yad'u ila daari salaam. Muy ab jéggalaakoon boo xam ne nag nee na ñun ñépp ci moom la ñuy dellu si waat. Wax na ko ba noppi te du ci dellu gannaaw. Li tax mu indi nu fi, buñ ko mënee tudde noonu, dañoo tooñoon, waaye yéene nañu lool foofee ñu nekkoon. Ndax coono bi ñu sonn sonn fii ci kaw suuf, dang-dang ji di fàggu loo xam ne xamoo kañ nga koy jariñoo, tooñ moo nu ko tegoon. Waaye yéene nañu bu baax a baax fañ dëkkoon Yal na nu Yàlla boole ci ña fay dem ëllëg. Bu ñëwee ci Alxuraan danañ ci fekk muy tudd, muy nett li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ne dañoo fekkoon ay jullit yu gëm Yàlla, di góor ak jigéen, ñu faagaagal leen ci lu dul dara, lu dul dañoo gëm Yàlla dong. Ku ngeen gëm Yàlla daal, ca lañ leen faagaagale, néewul leen doole, rey ca ñu bari. Qutila asxaabul uxduud annaari daatil waquud. Waaye nag ña def jëf ja, ginnaaw ñoo ñun ñoo bokk bind, ñoo ñañ doon faagaagal ñoo bokk benn bind, yéene ja du tuxu, lu mu wax dana ko def, bu sañoon ñëpp delluwaat aljanna. Moo tax mu ne lañ def la muy rëy rëy, fitnaal leen ba ñu bari seen bakkan doxe ca rot, taxul nag mu fasal leen kanamam ci ne leen ëllëg si biir dinaa leen dugal barab sàngam, dinaa dugal barab sàngam, wax na ko ba noppi. Waaye bu dellu gannaaw amut, bu tuub amul. Inna alladina fatanu almuminina walmuminat summa lam yatuubu, buñ tuubul, fa lahum adabu jahannam. Am na fu muy tudd itam ci biir kuréeli jullit yi ñoo xam ne dañoo teg seen benn tànk ci diine, benn ba ñu teg ko ci bitti diine, ñu leen di wooye ay naafiq. Nee na su ëllëgee fa ñuy dëkkee mooy fa gën a féete suuf ca sawara. Duñ dëkki sawara dëkkuwaay ya fa gën a metti yam ca, waaye ya gën a metti, ya gën a metti fa la ñuy dëkke. Yal nañu ci Yàlla musal. Ndax ku fay dem day wàcc jëm suuf. Inna al munafiqina fi daraki al asfal min an naar walan tajida lahum nasira. Kenn du leen fa fekk, kenn du leen tal, ndax ña leen doon tal ña nga ca feneen. Waaye nag daf ne xanaa ku dund ak naafiq ba faatuwaale ko te jot tuub. Illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillah fa ulaika maa almuminin. Wax na it ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne guddi gu jot, buñ ko mënoon a gën a jegeel, day mel ne ku tëdd ba guddi mu jóg nemmiku mbooleem néeg ya nekk ca këram ak mbaar ya nga xam ne fa la ñuy denc jur ga, fu ci nekk mu xool ba xam ma nga fañ ko tegoon, waaw wala déet, lu mu fa fanaane. Su dee koo xam ne daa munta nelaw, mu ne ko lu la tee nelaw? Anina taibin. Saa su nekk day déglu nit ñi tëdd ba guddi, saa su nekk day déglu guddi gu nekk, doonte amul benn waxtu, amul waxtu moom tënku ci waxtu ki bis, waaye njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Guddi gu jot dana déglu randamtalu ñii tuub ba dënn yépp di rëcc, di riir, ñii di jooy, ñii jooy di jooy. Nee na bu sañoon guddi gu jot mu di ko dégg, ndax dana ñëw ba gën a jege, donte soriwut fenn. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kulla laylatin ila samaai dunya xiina yabqa sulusu leyli al axir, naan: ana ku may ñaan ma may ko, ana ku may woo mu wuyu ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko. Man yad'uni fa astajiba lah, man yasaluni fa atihi, man yastaghfiruni fa aghfira lah. Nee na ci ñaanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayu bis bi, bis bu ñuy wax altine ak alxamis, saa su ñëwee dana yónni ay malaayika ñu ñëw ci kaw suuf di seet ñi gees seen gannaaw ak ñi geesuwul seen gannaaw. Altine ju ne ak alxames ju nekk mu ne jéggalal ñépp far, am mën naa am dañ ko fàtte, ba mu des nag ñaar ñoo xam ne dañoo fasalante kanam, xuloo te defarooguñ. Ñooñu moom da leen di bàyyi ba bis ay bis bi dellusiwaat. Waaw, bu kenn faatoo ci diggante bi nag, wala ñu ñëpp ñu faatoo ci diggante bi, musiba am. Moo tax dëkkee tuub ak dëkkee jégglu suñu boroom, li Yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi la bokk. Daanañ fi wax ay jamono bu yàgg, booba Tuubaa melagul nii, ci waxukaay wenn wu ne woon ci biir Tuubaa, muy jumaay Tuubaa ji, buñ jullee ba noppi daanañ ko wax na ñépp maasi ci tuub te sàkk, tey sàkk sarax te balonte xaq. Da ngay daal di gis bu ñu ko waxee, kenn ku nekk joxonte moroomam, jox kam sësal loxo, bu ko xamee bu ko xamul, waxtu yépp. Ba sax Ndaje yi daan am sax, ndaje yi àdduna yi képp, bu fekkee ka fa nekk ñor na ñor xomm, daana ko fàttalante. Muy ñaari fan, alxames ak altine ak alxamis. Waaye yëmu fa, mayawaat na beneen bunt bu ubbiku, muy bisub aljumaa itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtoo ngi ci woo xam ne wii ab jullit du tàllal Yàlla loxo mukk, Yàlla di ko delloo. Moo xam mu naa ko maa ngi tuub ak sarti tuub yam lambool, moo xam mu dem ci mbokkum jullitam ne ko jéggal ma, te Yàlla du ko jéggal. Te sëñ bi mas naa jàngale bis ne ku ñu doon defare ne kenn ko joxal sa morom loxo, mu ngantu ngantu lu wóor ne munu koo baal. Mu ne ko soo ko munta baal, ma ñaan Yàlla ma baal ko te baalaale ma ca man. In uridu illa l-islaah mastataatu. Kon boog buntu dellu gannaaw muy tuub saa su nekk daa war di yeesaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne Yàlla guddi gu jot, waxatul alxames, waxatul aljuma, waxatul tala altine, waaye guddi gu jot dana tàllal loxo, buñ ko mënee dégg noonu, ne ana ku ciy teg jéggalu ma, ma jéggal ko, ana ku ciy teg ñaan ma, ma ñaanal ko, ma may ko. Su jant bi fenkee, Yàlla day tàllal loxoom ci bëccëg bi yépp nan ana ku ciy teg sama loxo ngi nii, ñaan ma, ma may ko, ana ku ma jéggalu, ma jéggal ko, ana kuy tuub, ma jéggal ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bu dem ba yàgg mu geesu gannaawam, xamul baax na, xamul baaxut, waaye mu tàllal loxo Yàlla tuub, na ca Yàlla di bëgge day mel ne ku réer la woon lu munta ñàkk. Ñu seet seet gisuñu ko, ba mu yàgg ab xale ne ndax du lii. Ni muy julli siwaatee ci xel mu dal, ci xam ne alalam demut, jaam bu jàkkaarloog suñu borom tuub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la ci Yàlla di bége, te mbégum Yàlla du neen, Yàlla daraam du neen, kuy fay la lu mbir ma tuuti tuuti. Moo tax sëriñ bi ñuy jàngal ayat suñu borom boobu mu wax ne toog ne man defuma dara lu ma jaral tuub, nee na ak tooñ la. Alxuraan jàngale na ko: wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun, wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Koo xam ne nee na man li may wax, li ñuy wax bokkuma ci ndax xawma lu ma def lu ko jaar, nee na dugg na ci buntu tooñ. Ndax Yàlla mi santaane ñuy tuub xam na nit dana def lu mu xam di ko tuub, di def loo xam ne xamu ko, te tuub di ko ca fekk, di ko ca war. Nit mën naa déglu loo xam ne waru ko woon a dégg, wala mu xool loo xam ne waru ko woon a xool, mënoon naa fémati, wala boog mu dox jëm foo xam ne fi waru faa jëm te xamut ne waruñu faa jëm. Loolu lépp day aji tuub ak yu ne mel yu baree bare yoo xam ne lim bi dana jafe. Moo tax ba nga koy jàngale dane dugg ci buntu ñàkk tuub ne moom xamut lu mu def, bu ko moytuwul day dugg ci buntu weddi li Yàlla wax ne tuub la, mu ne moom taxut gis defut lu ko jar, te Yàlla ko gën a xam. Moo tax mu wax ci benn téeréem ne inna alladina kafaru wamtanau min tawbatin ra'aw jaza ma sanau. Ñi nga xam ne dañuy dem ba yàgg ñu ne tekk, ñu naan tuub leen, tuub leen, sàkk sarax balonte ak mu ne moom mën naa jàpp ne def nañ ko dara, waaye xamut lu mu def moom kenn. Nee na lànk boole sa bopp ci ñi ne defuñu dara lu jar tuub mën naa génn nit ci pas-pasub jullit, yàlla nañu ci Yàlla musal. Daan ne butunuhum sakanaha al aqaaribu wal kullu minhum min sadidin shaaribu, yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ëllëgee moom ñuy lekk riba ñooy niroo ay biir. Yàlla daf ko yàkkali bam ne yaa ngeet, mu dëkkal ca matatkat yi, mattkat yi, jiit ak jaan ak seeni moroom. Ba noppi saa bu maree naan dëkk ci wànjar lañ koy jox ma di ko naan. Kon boog bokk yi tuub lu ko mat la. Nee na nag ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne ñi ngi tooñ di tuub, hum alladina fi ljinaani yaxluduun wa hum bima yasurruhum muxalladun. Lilmuslimina wa likulli almuslimat nuuru alladi adhaba ahla zulumat munaahum muhtawaw bila istilaabi walkullu bilbushari dun xilaabi rajaauhum muxaqaqun wa mulliku fi abadin ma la yaraahu maliku.
Danañ taseeg lool, duñ tàggooteeg moom mukk, muy aljanna. Ñaareel ba it, lu tax ñuy sant Yàlla dong lañ fay gis, loo xam ne du dakk mukk. Ci la ñuy xamee ne nag kon lañ doon wut am nañ ko. Léeg-léeg ñu dem ba yàgg ñu geesu ne Yàlla maa ngi nii, xam naa ne def naa li ma xam ak li ma xamul lépp, Yàlla na nga ma ko jéggal. Te nee na loola nag ku ci xas ba dugg kenn mënu la fa fekk di la fa génne. Ni ñuy def nit ci kër léeg-léeg nekk fa ba yàgg mu amee fa bor, ñu yónni kenn mu ñëw yor ay kayit ne xuset xuset ne ko dañ maa yabal, kaay kaay fii, mu nar a ñàkk noflaay ba ak nam dëkke woon ci kër ga. Nee na loolu du dal ko dugg aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Te dëkki tuub dana ko mosal nit. Yàlla nañu Yàlla dafa dégg topp te monsieur seytaan yi pakkam mi nga xam ne fu nit jóge bëgg na Yàlla maa ngi nii, mu wan ko boppam ne ko yow mii, yow mi nga xam yaa ngi dëkkee nangam ak nangam ba nit ñi xam nañ ko lépp du lu baax, waaye jëru ko, waaye yow taxoo ñuy wax. Su ko yëgalee boppam rek dugg na ci wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax bu kenn weesale diw mu fi bàyyi ko it rahimahullah wala rahmatullahi alayhi, bañ ko tëggee weneen tëggiin wala neex rek, ndax rahmatullahi kat amul kenn wala lenn luy dund lu ko soxla wut. Taw bi nga xam ne ci la nit ñuy dund, yeneen di ci dund, am na fu ko suñu borom tuddee rahma. Kon ki naan diw rahmatullahi alayhi dugal na ci mboolem baato bi rahma bi Yàlla xam lem doon lépp. Waaye bu dikk, waaye buñ catu nit ki di ko jéem a tuddee weneen tur bu bokkut ak rahmatullahi alayhi wala rahimahu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.